Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, ñaanal leen ñu yàgg fi lool te wér lool, ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi, ñaanal mbooleem ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñaan sunu cofeel ci moom, yàlla na ko Yàlla gën a dolli moom sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga ca jotaayam ba, defe naa ñi may topp, ma nga ca jotaayam ba mu toogoon ak saxaaba yi di leen laaj kenn ku ci nekk loo gën a bëgg ci sa àddina. La ko Sidna Abubakar tontu, wax naa la ko, ne ko man ñett rek laa bëgg, sama àddina yëpp ñett laa ci bëgg. Njool Màkka ne ko Abubakar ak Abubakar, ban ak ban ak ban la? Sidna Abubakar ni ko li ma gën a bëgg mooy toog ci sa wet, yow Rasulullahi. Abubakar ni ko beneen bi mooy di la xool. Sidna Abubakar ne ko ñetteel bi mooy di yëkkati sama alal di la jox, yow Sidna Muhammad. Xam ngeen ni yow mi may topp, loolu la ko Sidna Abubakar wax. Sidna Omar ni ko man nag yaa Rasulullahi, li ma gën a bëgg ñett dong la, mooy di digle lu baax donte ci secret laa koy def, di tere lu bon donte dama koy wax ci kaw, ak di wax dëgg. Ñu digg si Sidna Omar. Nabi daan da wax ni alxaqu ma al Omar, nee na dëgg mi ngi ak Omar. Mbedd mu ma jaar 40 jours, 40 fan, seytaan du fa jaar moom Sidna Omar. Keroog bi l'islam nekkee 39 dina bi julli, Omar génn l'islam ci doon nekkoon jàmbaari fëkk tëdd moom Sidna Omar. Omar na ko yooyu laa gën a bëgg. Waxoon naa la Sidna Ousmane yi mu ko wax. Ousmane nag dafa ni ko ñett yi ma gën a bëgg lii dong la, man ñett dong laa bëgg, mooy di joxe ñam, di siwal nuyoo, di julli te nit ñaa ngi nelaw. Maanaam mbokk yi, dinaa fi lay guddi, loolu it baax na. Waaw, waaye boo lekkee lekk gu bari moom doo mën a lekk. Bàyyi laaj Saliou an, yal na ko Yàlla yokku yërëm, daawul lekk. Su ma ko yërëm ne ko papa del lekk, mu ni doom ni day lekk tuuti, bàyyil ngelaw place, bàyyil jaamu Yàlla place. Waaye lekk gu bari ba sa biir tol nii nga ni xaaral ma doxantu mu wàcc, du wàcc, du wàcc. Bu ko defee da ngay ñëw rek nelaw. Waaw, kenn naafilaatul guddi ba mu jeex, kenn defatu ko. Nit ñi buñ dee 100 ñaara koy def. Seydina Usmaan ni ko loolu laa gën a bëgg, di naafila, di wéetal Yàlla te nit ñaa ngi nelaw. Mbokk yi, ca la njool Màkka gis Sidna Aliyun ne ko wante Yàlla yow Aliyun nag loo gën a bëgg? Sidna Aliyun ne ko man day ñett dong laa bëgg man itam. Mu ne ko man ak ban? Mu ne ko teral gan. Teral gan bokk na ci yi ma gën a bëgg man Aliyun, mooy teral gan. Njool Màkka ne ko ak ban? Sidna Aliyun ne ko ak di woor ca ba muy woor ma nga mbooya, wa sawmu fi sayfi. Waaw, ikraamu dayfi mooy teral gan ak woor ci jamonoy mbooya, jamonoy tàngaay. Sidna Aliyun ne ko bi may di woor koor goo xam ni dafa tàng jéer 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 jéer, waaw, ba sa put gi wow, tàngaay ba yemul ci tàng, mu ànd ak mbooya. Man Sidna Aliyun bokk na ci yi ma gën a bëgg. Allahu akbar. Gaa yaa ngoog, gaa yaa ngoog. Seet tet tet. Ak Aliyun ne ko ak ban? Nabi ne ko ak ban? Mu ni ko ak sama jaasi ji ma koy dóor ci loosu nooni ba lislaam taxaw. Man daal Aliyun ñett yii laa gën a bëgg. Waaw, teral gan. Gan nag bu dëkk ma lee ci kër gu si ñoo xam ne dañoo siis, gàddu yi bagage, bu nuyoo duñu ko fay bu baax, ndax dañuy yaakaar dafay gane si. Waaw, am na koo xam ne boo dëkk ma lay këram vers une heure, une heure, une heure yooyu day defee ni da ngay añ si bu fekkee dafa siis. Waaw, kon mbokk yi, dee leen yaatal seen i dënn, yaatal seen i xol, tey dalal seen i mbokk ak seen i wëllëre. Ci naa leen ne ko li ma gën a bëgg mooy teral gan. Gan dañ koy teral, waaye gan nag am leen xel, 3 fan dong la. Waaw, bu 3 fan yi weesoo nag loo lekk yaa ko yóbbee sa bopp. Gan 3 fan la, gan 3 fan la. Njool Màkka gestu Abu Zarri al-Ghifari ne ko Abu Zarri, li ma lay laaj yow tam naa la laaj. Njool Màkka ne ko, Abu Zarri ne ko yaa Rasulallahi, mu ni ko la ma lay laaj yow itam loo gën a bëgg? Abu Zarri al-Ghifari ne ko man day yaa Rasulallahi uhibbul ju'a, bëgg naa xiif de. Seet, bëgg naa xiif ba yëg ni damaa xiif. La borom Sanfara waxoon ni uddiimu mitaala juu'i hatta umituhu. Waaw, borom Sanfara dafa waxoon ni danaa yàggal sama yàggu xiif. Waaw, xiif ma bàyyi du ma lekk, may xiif bàyyi du ma lekk, ba mujj jëlale ko ba xiif ga dem. Waaw, moo tax Sanfara bokkoon na ci téere yi ñu ajoon ca kaw Kaaba ga. Waaw, njool Makka digle ñu koy jàngale ndax xale bu koy jàng dana tax mu doon jàmbaar. Abu Zarri al-Ghifari ne Sayyidina Muhammad, premier ci li ma gën a bëgg mooy xiif, bëgg naa ko. Njool Makka ne ko ak ban? Ba suba ak jàmm.